صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel Daaru Rahman TV fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di ci jiital nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toogee jataayu Cheikhul Xadim, te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam ci yoonu Cheikhul Xadim yi. Di ko ndokkeel ci weeru màggal wi, waaye di ko ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy 18 ci safar, di bisu màggal, di ñuy ndokkeel jullit ñëpp ak taalibe yëpp, di am mbégte dellusiwaat fii fas yéene waxtaan ci lu aju ci màggal gi. Mu jëm nag ci màggal gi ak ay njëriñam, njëriñu màggal muy lu am solo loo xam ne jar naa waxtaane, ndax màggal dafay xew-xewu diine boo xam ne cosaan li ndigal la, ndigal la loo xam ne dafa bàyyi ko suñu yaakaar Cheikhul Xadim ci liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéeyal na ko boroomam ba Yàlla defal ko ci ngërëm, mu liggéeyal ko sallallahu alayhi wa sallam ba mu defal ko ci ngërëm lu rëy, fay ko ci nag ay xeeti xéewal yu dijji yu màgg yu rëy yoo xam ne wax na ne cantu boppam rek lottu na ci, ba tax mu sàkku ci képp koo xam ne bégam sa mbéga nga santale ko ci Yàlla. Loolu kon day kon ndigal, te comme ndigal la nag da koy jox solo, jox ko it yitte ju kawe yoo xam ne war naa tax képp ku di taalibe wala képp kuy màggal si ak foo mën a bàyyi ko, wala sax ngay màggal te màggal si woo, nga xam ne rawatina ñi màggal si nag moom, nga xam ne màggal ak màggal si lu am lu mat a bàyyi xel la, waaye lu am njëriñ la itam. Su ko defee nag loolu maanaam njëriñu màggal moom, yaakaar naa ku ne mën nga cee waxtaan, maanaam kenn ku ne ak fa nga ca féete ak la nga ca mos ak la nga ca xam, te muy lu yaatu, ndax maanaam njariñ li dafa ëmb wàllu zahir, ëmb wàllu baatin. Ñi nga xamee ne sababu màggal mooy sababu tukki bi, ni mu amee sabab yu feeñ, sabab yu zahir yi ak sabab yu nëbb yi, noonu la jëmmi màggal ci boppam amee ay njariñ yoo xam ne yenn yi yu fës la, yu feeñ la, yoo xam ne saahir la, yu aju ci àddina la, waaye am ci yoo xam ne it nag yu baatini la, yoo xam ne dafa jëm ëllëg yawmal xiyaam. Te yooyu sax nag mooy yi nga xam ne moo gën a am solo, ndax màggal ak sant Yàlla la. Sant Yàlla nag ak jaamu Yàlla la kon, te jaamu Yàlla ci dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg moom sant. Ba demee ci alquranul karim, suñ boroom fu mu waxee baatu sant rek, safaan ba dafay indi baat buy tegtale kéefër wala lu xeetoog moom. Washkuru lii wala takfuruun, na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. Inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Waaye soo ko toppee tuuti aaya ba ca topp ma nga jeexee wa maa yajhadu bi ayatina illa kullu xattaarin kafuur. Gis nga sabaar, shakur, xattaar, kafuur. Kon shakur safaan mooy kafuur. Ba ca la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum, su ngeen ma santee ma dolli leen, waaye nag su ngeen santul, mooy su ngeen xalabee wala su ngeen weddee. Kon gis nga fu mu fi indee shukru rek, safaan ba day daal di indi kufru. Kon loolu day wane ne kon màggal lu am solo la, ndax sant la, sant Yàlla la. Moo tax Cheikhul Xadim bi muy wone solos màggal gi ak doon gi mu doon bisub sant, da koo teel a wone booba mi ngi ci tukki bi nga xam ne liggéey baa ngi bëgg a jeex. Mu daal di wax ca réew ma nga xam ne fa la mujj a nekk ci Gabon, muy réewum Galwaa, mu ne texe naa, làq naa texe gu mag fa xeetu Galwaa, waaye nag làq naa ko itam fa xeetu ba fali, muy baaweli yi nga xam ne ñoo dëkke Mayumba, kon mooy Lambaréné ak Mayumba ca Gabon. Làq naa fa ci liggéey bi ma doon liggéeyal Yàlla loo xam ne ci laay leerale su ma delloo ci réew ma, ci laay leerale mbooloo yi.
Gis nga kon gisoon na ne màggal dana mobiliser ay mbooloo yu takku yu bari yoo xam ne dañuy ñëw di ziyaare si, waaye di màggal si. Bu ko defee ñuy tëbbu, ñuy maanaam jariñu kon ci màggal gi, ci ay njëriñ yu feeñ ak ci ay njëriñ yu nëbb. Loolu la wax ne fuztu lada galwa wa inda bafali bi ma bihi uniiru kulla mahfali. Yemul foofu de, mu daal di wane it li nga xam ne moo ko may texe googu. Texe gi mu daal ne li ma ko may mooy damaa am njaay wala commerce wala am yaxantu moo xam ne dama ko seqoon ak sama borom ci biir tukki bi. Commerce moomu nag Yàlla daf maa dimbalee ma amee ca maanaam bénéfice bu rëy. Nee na nag bénéfice boobu donte ci biir tumuraanke gi laa ko amee, tax na ba su ëllëgee su ma delloo ca Sénégal, ca sama réew, ca Touba ak Daaru Salaam, danaa fa sant sama borom. Moo tax mu ne rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Daal di wane it yéene ju réy ji nga xam ne am na ko ci sant Yàlla ci bis bii di bisu màggal. Loolu itam ba tey boobu nga xam ne mi ngi ci tukki bi, tukki bi di jeex, waaye mu wane ne yéene na bu delloo sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras. Nawaytu shukraka fi dal yawmi ya samadi yallahu dal ayni qabla rai wa shiini. Li ci gën a tee yéeme te gën a tee am solo mooy tukki bi ku ne xam na ne ay nattu la ak i mitit ak i coono, waaye moom ci ni ko Yàlla dimbalee soppi gim soppi coono yooyu nga xam ne ay njàmbat la waroon a jur, nga xam ne tey bu 18 fan ci safar dellusi woon, ci liñ miin ci logique doomu aadama rek, ci xelum doomu aadama rek, mooy nit ñi dañoo war di jóg wala ay taalibeem dañuy jóg di def ay doxu ñaxtu, di maanaam ayibal France wala ñuy xeex sax tubaab yi. Waaye loolu lépp safaan ba la sëñ bi indi, mooy fexe na ba bisub naqar boobu ak bisub tiis boobu ci kaw ci zahir rek, ne moom sax ci biir lépp lu neex la, lépp xéewal la, mu soppi ko nag mu nekk nag xéewalu zahir ak xéewalu baatin, nga xam ne fa mu waroon a jàmbate sax daf fi sant Yàlla. Moo tax mu ne kulliyati stagnat an ishtikaa'i wa kulli ma yajurru lil bukaay. Lépp maanaam sama lépp man Sëriñ Tuubaa dafa doy lu wëlis njàmbat, maanaam dootuma jàmbatati, moo xam ñàkk la, moo xam bekkoor la, moo xam tawat yaram la, moo xam nattu la, lu mën a doon rek dama koy def mu nekk xéewal. Te loolu laa def màggal itam, noonu laa ko soppee mu nekk bisub xéewal. Lépp luy xëcc jëmee ci jooy itam, loolu nee na dama ko sori, sama lépp doyloo na wëlis loolu. Daal di wax sax ne far sax li gën a gaaw mooy sant Yàlla sax nag daf maa doy sëkk ab liggéey. Yàlla mi nga xam ne moo nangu sama lépp daf maa doy sëkk ab liggéey ci may toog di fàttaliku coono ya ak balaa ya ak nattu ya nga xam ne moo amoon ci géej gi ba tax ma ciy amee tiis wala njàmbat. Shaghalani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala. Gis nga kon maanaam cant gi ni mu ko yitteele woon ak ni mu ko ñore woon ba fu mu toll di ko wax, di ko bind, di ko firndeel. Moo tax mu ne insha allahu taala sama cant gi may bëgg a may waajal te nga xam ne su ma delloo laa ko bëgg a def, dinaa ko defee ci ni ko Yàlla bëggee su ma demee. Foofu daf fiy leeral anam gi nga xam ne ci lañ war a màggale, muy anam gi ñu war a sant Yàlla, mooy ci farata ak sunna ak lépp loo xam ne lu Yàlla daganal la. Loolu tudd na ko ba noppi, tudd nag dëkk yi nga xam ne ñaari dëkk yi nga xam ne bi mu nekkee ci géej gi fu mu toll mi ngi koy fàttaliku, di ko xalaat, di ko bàyyi xel, mu ngir màgg gi ñu màgg ci xolam ak cher gi ñu cher ci xolam, muy Daaru Salaam bi nga xam ne moom la njëkk a sanc ci dëkk bu moomal boppam, ak Touba gi nga xam ne nag moom dafay dëkk boo xam ne nag fi lañ woote màggal gi nag, te mu am fu mu ko tegoon lool. Nga xam ne bi mu ko sancee juróom-ñaari at daanaka dong la fi def, dellusiwaatu fi ba ni mu ñibbisee Touba, jóge Njaareem di noppalu si fii ci jumaam ji, dégg nga, ci bérébam bu tedd bi. Moo tax ci géej gi la wax ne nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Li ma yéene mooy sant Yàlla ca Daaru Salaam ak fa sama Tuubaa ja, ci sama yaram laa koy defee ak samay xalima. Daal di koy firndee la wax ne alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari zil minan. Yéene li war ci man, li nga xam ne maanaam day comme loo xam ne bor la boo xam ne daf maa war ci sama kaw, ma warul ko sama borom, mooy sant ko. Ndax suñu borom moo wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Maanaam bu la Yàlla joxee xéewal na nga koy waxtaane, kon mooy na nga koy sant. Ba noppi wax ak waa kër Daawud ne leen i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur. Maanaam yéen waa kër Daawud na ngeen jëfe cant, na ngeen jëf jaamu Yàlla, liggéey leen ngir sant Yàlla. Daal ki teg ne te ñi may sant ki sama jaam ñi kat ñu néew lañu. Sëñ bi ne kon nag loolu nag ginnaaw bor la boo xam ne Yàlla dama ko warlul Yàlla, danaa ko def, waaye ni ma koy defee nag mooy joxe farata ak sunna fa Daaru Salaam ak Tuuba ak fa Daarul Minan.
Daane du ma yem ci farata ak sunna, donte ñoo ciy jiitu, waaye lépp lu dagan te Yàlla tànnal ma ko rek, loola danaa ci sant Yàlla. Nawaytu shukrahu bi kulli ma abaax waxtaarahu liya wa qaada lii rabaax. Ndax daf maa wommatal maanaam bénéfice bi nga xam ne moom laa doon wut ci sama commerce moom. Gis nga kon loolu boo ko doon tënk rek, da ngay wax ne sëñ bi li leeral na ci wala wane na ci ne màggal du lenn lu dul ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi mi li ko symboliser mooy sant Yàlla. Te sant Yàlla mooy lan? Sant Yàlla mooy nga xam xéewal gi la Yàlla defal, mu jur yëg-yëg ci sa xol, muy maanaam mbégte mu mag moo am ci sa borom bi la xéewale, nga jóg nag jëfe nag, jë nga cant googu nag. Sukru nag du doon lu ñuy wax rek wala lu ñuy xalaat rek wala lu ñuy yéene rek, waaye gis nga bi mu ñëwee nag da ko daal di woote nag ca njaareem ci ay xëy na maanaam 1921 yooyu mooy li gën a siiw, donte am nañu wax ne jiitu na loolu, ci la ko njëkk a digle. Sëñ Moulay Bousso nettali na ko ci, dégg nga, gàtt boobu nga xam ne moom la ko sëñ Modou Bousso joxoon moom Cheikhul Khadim, te mu weccu lu ko am ak boo fekk na mu nekk aw béy, gàttu béy, mu daal di koy, dégg nga, wecc ko am xaaf, am xar, wax sëñ Moulay mu rendilu ko ba mu noppee mu wax ko ñam koy jox, wax ci lim ci jublu, te mooy bis boobu day bis boo xam ne li ko ci Yàlla defal dafa rëy lool, mu bëgg nag bu ñëwatee mu di ci sant Yàlla, digal képp koo xam ne mbigam sa mbég nga di ko ci sant la Yàlla. Kon loolu ci tënk rek mooy maanaam jëmmi maanaam màggal, sens bi màggal am. Su ko defee njariñ yi nag am na ci ni ma ko waxee ci tàmbali bi, am na ci yoo xam ne mën naa doon njariñ yu teew, mën naa am yoo xam ne dañ koy gis ci saasa, moo xam mu jëm ci wàllu diine, ci wàllu ruux, wala mu jëm ci wàllu xel, wala mu jëm ci wàllu yaram. Ndax lépp loo xam ne dafa composé doomu aadama, maanaam xeeti éléments yi nga xam ne ñoo composé doomu aadama, muy matière bi ak esprit bi, maanaam matière bi ak ruux gi, lenn lu nekk day jël wàllam ci màggal, day jariñu ci màggal. Gis nga bu dee ci wàllu ruux mooy gi ci gën, mooy li ci gën a am solo, mooy ne ginnaaw màggal sant Yàlla la, kon ak jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla buñ koy wax ci farata ak sunna lañ koy defee, moo ci jiitu, donte ëpp na loolu waaye moo ci jiitu. Loolu nag su ko nit ki defee ni mu ko war a defee nag, dañ lu am solo lu mu jur loo xam ne day feeñ ci ruuxam, te mi ngi tàmbalee ci tudd Yàlla. Ndax saa booy màggal maanaam di sant Yàlla, kon mooy yaa ngi tudd Yàlla. Gis nga aay bi ma njëkkoon a jàng ca Baqara, suñu borom daf ci lëkkale sax dikr ak sukkur. Fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Na ngeen may fàttaliku, mooy na ngeen may tudd, su ko defee may itam ma di leen fàttaliku, te ngeen may sant te bu leen ma weddi, bu leen ma xalab. Gis nga kon dikr dafa bokk ci yi nga xam ne mënta ñàkk ci màggal, te ki koy def di ko defee ci nan? Ci jàng alquran, ci jàng xasida, ci istigfaar, jéggalu Yàlla, ci salaatu ala nabi, ci lépp, ci ñaan Yàlla, ci ak toroxlu, ci sàbbaal, ci sant Yàlla. Yooyu yëpp bu ko nit ki def ci jamonoy màggal ak ci budul màggal sax, rawatina màggal, mi ngi raxas ruuxam, mi ngi sellal ruuxam. Kon ki màggal si te màggale ni sëñ bi bëgg ñu màggale ko noonu, te mooy tudd Yàlla jiitu ca, mu saf sàpp ci màggal gi, li muy njëkk a jariñu ci wàllu ruuxam mooy da koy raxasal ruuxam ba mu set wecc. Ndax sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne xol yi nga xam ne moo symbolisé, moo maanaam moo taxaw taxawaay ruux ci misaal, waaye nag bokkul ak matière bi nga xam ne moo ne ci suñu côté càmmooñ, nga xam ne da nga dara ji da ciy jaar mu di ko segg mu di suuf. Loolu taxul muy wax, waaye mi ngi ci jublu mbóot mi nga xam ne moo téye dunduk doomu aadama, muy ruux gi di esprit bi. Dafa ne loolu dafay xumaag ni nga xam ne noonu la weñ gu ñuul di xumaage. Sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñu ne ko su xumaagee lan moo koy xacc, lan moo koy nàmm? Mu ne li koy nàmm ba mu set mooy tudd Yàlla ak di fàttaliku dee. Te nit ki màggal si kon mi ngi tudd Yàlla ci alxuraan ji muy jàng. Alxuraan mooy li gën a màgg ci tudd Yàlla ak yeneen yi ci aju yëpp. Cheikh Mamadou Fadal bi muy woote màggal ci discours bi mu njëkkee dafa naan bal azimuhu bi tilawati alqurani wa bi addikri, wala boog bi dikrillahi bi anwaa'i, na ngeen ko màggal ci jàng alquran ak ci tudd Yàlla, ci xeeti tudd Yàlla yëpp, wa bi qiraati alxasaidi, ak di jàng xasida. Loolu kon roogi moo ko moom. Day mel ne kon njariñ li njëkk a am, li njëkk a juddoo ci ki màggal si, su màggalee ni mu war a màggale, mooy kon buy delluwaat day duyaat, day mel ni koo xam ne dafa maroon leer, dafa xiifoon leer, xiif barke, Yàlla dogal nag mu ñëw nag duye duye nag ba macha allah xolam fees nag, buy delluwaat day daal di mel ne koo xam ne maanaam batterie dafa amoon décharge, mu ñëw dal koy chargé ba mu amaat, dégg nga, chargement bu fees boo xam ne bu delloo dana mën a yàgg lool. Kon loolu mooy li ci jiitu. Kon bu dee beneen njariñ bi nga xam ne it ba tey dafa aju ci wàllu diine ji, ginnaaw ruugoog nga xam ne moo ci jiitu, mooy xel mi. Màggal mënees na cee gën a yokke ci wàllu xam-xam, ndax bu ñuy wax xel, xam-xam a tax. Xam-xam itam xel mooy ndab li koy dékku, moo koy taataan.
Te ki nga xam ne dafa màggal si te ñëw rek, bi mu ñëwee mu xam ne màggal si mooy nga gëstuwaale, xam jaar-jaari sëriñ bii nga xam ne moo woote màggal, xam lan moo waral màggal, rawatina nag ci jamono yi, ci at yu mujj yi nga xam ne daayira yi xam-xam yi dafa sosu, lu mel ne Rawdu Rayaaxiin, lu mel ne, dégg nga, Xurratul Ayni bu ko sëriñ Chouaïbou, lu mel ne, dégg nga, maanaam Muqaddamatul Xidma ci jumaa ji, ba ci Daarul Muxti, ba ci Daarul Rahmaan, fépp foofu dem am na ay dawaayir yoo xam ne yenn yi daayira sët yi la, yenn yi daayira ay ndaw yu yittewoo xam-xam ñoo ko taxawal. Su màggal teroo, bu safar teroo, ñuy taxawal ay plateau, di def ay plateau ci télé yi ak ci, dégg nga, site internet yi, waaye di def ay conférence yu mag, lu mel ne Rawdu Rayaahiin nga xam ne sëñ Saliou leen joxoon ndigal ne leen gan ñii ñëw da ci am gan ñoo xam ne jox leen ñu lekk rek wala jox leen ñu naan rek doyut ci ñoom comme bernde, waaye dafa am beneen xeetu bernde bu ñu soxla, te mooy berndeel seeni ruux, waaye berndeel seeni xel ak seeni xol. Te berndeel seeni ruux mooy tudd Yàlla gi saf sàpp ci màggal gi, jaamu Yàlla gi saf sàpp ci màggal gi, waaye berndeel xel yi nag mooy bu ñuy dem nag wala bu ñu ñëwee nag ñu jox leen xam-xam, xam-xam ci Sëriñ Tuubaa, xam-xam ci yoonu murit, xam-xam ci lislaam, xam-xam ci màggal, ba bu ñuy delluwaat, ba bu ñuy delluwaat ci seeni njaboot, seeni dëkk, mën a yóbbaale ab yóbbal bu am solo. Kon gis nga ki màggal si, bu defee yitte ci teewe béréb bi xam-xam yi, ci diglu waxtaan yi, mën naa dem ba macha Allah buy delluwaat xelam dana yokk, ndax xel nag des ko war di moom itam nàmm. Ñi nga xam ne noonu la ñuy nàmme xol ci tudd Yàlla, noonu la ñuy nàmme xel ci xalaat lu baax, ci xalaat kiimtaane Yàlla yi, ci diglu waaraate yi. Moo tax ki màggal si bu mu ñëw rek fas yéene féetewoo lekk ak naan rek, doon ab ndaw ku ndaa rek, wala xëy na yenn mbàkke mbàkke yi nga xam ne si naa leen a tooñ. Ah, loolu taxul ñuy wax ma màggal. Dafa jaadu foo yégee ne ñu ngi fay waxtaane sëriñ bi nga dem fa, moo xam ci biir kër yi la, moo xam ci penc yi la, foo xamee ne it boo fa demee yokkoo fa ci wàllu xam-xam nga dem fa. Loolu booy delluwaat da nga jariñu ci màggal gi, ni nga ci jariñoo ci wàllu ruux da nga ko ni jariñoo ci wàllu xam-xam. Naka noonu itam ci wàllu social, ndax maa ngi wax jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla googu du tënku rek ci julleeg jàng alxuraan ak jàng xasida ak yooyu, waaye ba ci jaxasoo bi nit ñi jaxasoo ci màggal, ñoo xam ne gëj nañoo gisante, màggal ci li mooy seen mawsim, maanaam mooy seen rendez-vous bi ñuy daje ngir di nemmikonte, ngir di saafuwante, ngir di nammantikonte. Loolu itam ci wàllu social njariñ la lu am solo, ndax day dundal xol. Xam nga sa soppe bi nga gëj a gis wala sa mbokk mi nga gëj a gis, nga xam ne at ba at ngeen di gisee, moo xam ma nga bitim réew wala mi ngi ci biir réew, waaye yitte àddina jàpp na ko, yow itam mu dégg nga jàpp na la, màggal ngeen di daje ci benn béréb, bokk benn dal, di waxtaan, di bokk di naan café, di bokk di naan ataaya, di bokk di añandoo. Loolu day dundal ruux, day dundal xol, day yokkit rafetal ak bokk. Ba kon nit ki ñëw di màggal si, da nga dajee ki bokkam, dana am lu mu yokkoo, lu mu jariñoo ci wàllu social ci biir màggal. Te gën naa yaatu loolu sax, gën naa yaatu loolu, ndax dem na ba màggal ñëpp a fiy daje, maanaam këri diine yëpp a fiy daje, moo xam ñi nga xam ne dañoo tënku ci tariixa ak ñi nga xam ne tënkuwuñ ci tariixa, moo xam ñi nga xam ne dañoo am ay xeeti association, maanaam ay xeeti jamiyaat islamiya, maanaam association islamique, wala sax ñu bañ a tënku ci tariixa, tënkuwuñ ci association, waaye rek muy leneen. Ñooñu itam gis nañ ne dañuy bokk ñëw daje ci màggal, bokk léeg-léeg sax ay dal, bokk léeg-léeg sax ay jataayi xam-xam, bokk ay jataayi waxtaan. Bu ko defee ñooñu da ngay gis ne bu amoon sax ak gëj a gisante, kumpa gu dox seen diggante, te kumpa mooy daanaka li gën a gaaw ci li yàq ak bokk, maanaam umpante, ndax dañoo xam dafa toll ne ñey, kumpa daa toll ne ñey. Bu kumpa gi dañee rek, waxtaan daal di am rek, da ngay gis jubóo daal di am. Kon gis nga ci wàllu social, nit ki mën na cee jariñu ci njariñ zahir yi laay wax ba tey rek, loo xam ne maanaam lu ñu mën a gis la, ci loo xam ne màggal daf ko amee. Ba noppi boo ñëwee da nga dem ziyaare ji, dégg nga, bérébu Cheikhul Khadim nga xam ne moo ci jiitu, muy maanaam jumaa ji ak mboolem béréb yi doomam yu baax yi ne ci, yi nga xam ne ñoo ko wër ak yi nga xam ne ñoo ne ci biir armeel yi ak yi ne feneen. Boo fa amee sa waajur woo xam ne ci armeel yi la nekk, nga dem siyaare ji ko. Boo amee sa xarit, nga dem siyaare ji ko. Siyaare yooyu ngay ziyaara, ziyaara dafa am solo, ndax day nit ni jaamu Yàlla ak tudd Yàlla di yokkee nit ki ci wàllu ruuxam, ci wàllu xolam, noonu itam la ziyaara di dollee maanaam leer, di yokk itam barke, waaye di yokk itam ak tëbbu ci wàllu baatin ci ki nga xam ne da koy def. Kon gis nga ziyaaraat yi itam ci màggal la bokk, te loolu dafa am solo. Kon gis nañ maanaam njëriñu xel a ngi ci, njëriñu ruux a ngi ci, njëriñi social, société mi ngi ci, waaye ba ci njëriñal koom-koom li nga xam ne sax ñu baree bari moom la ñuy gën a bàyyi xel, te daanaka booy xool yooyu taxu ko woon a jóg, ndax màggal li ko taxoon a jóg mooy jaamu Yàlla, muy sant Yàlla. Waaye Sëñ Tuubaa moo barkeel barkeel goo xam ne barakati waasiatun la wax, laa tanxarim Tawsiati ka madadi la tansarim, sama barke dafa yaatu lool ba tax na bi mu wootee cant gi it, wooteeg jaamu Yàlla itam, dafa mujj dem ba ñi nga xamee ne boo demee Màkka tey da nga wër Kaaba ga, da nga taxaw Arafa, da nga dox Safa ak Marwa, waaye da nga mën a, boo amee xéewal, boo amee sa riyaal wala sa koppar, di nga mën a yaxantu commerce, jënd sa marchandise, boo ñëwee jaay, bu la neexee sax boo dem yóbbaale. Yooyu yëpp mu nekk li yashhadu manafia lahum ci Alxuraan wax, maanaam manafia, njëriñ yooyu ñuy mën a amee ca Màkka, mënees na ko amee itam ci Touba. Ndax nag événement bi gën a rëy ci événement yi diine yi ginnaaw Makka moom, buy dajale mbooloo mu bari nii moom, ci gëstukat yi moom gis nañ ne màggal Touba la, rawatina nag suñu gox bi ñu féete. Loolu kon lu am solo loo xam ne nga xam ne diine rek ko lal nag, waxuma loo xam ne rek leneen a tax, àddina tax, wala xam ne diine ko lal. Kon ci tënk mënees na wax ne maanaam daal booy xool màggal léppam njëriñ la. Bu dee ci koom-koom moom, ñi nga xam ne ay gëstukat lañ ci fànn googu, def nañ ci ay gëstu yu xóot ci li nga xam ne mooy yokk koom-koomu Sénégal ci, waxuma sax weeru màggal bi, waaye maanaam semaine màggal bi donc ñiy jaay ak secteur boo mën a jël ci wàllu commerce, moo xam ñay jaay tissu la, moo xam ñay jaay matelas la, moo xam ñay jaay, dégg nga, moquette la, moo xam ñay defar, ba ci ñi nga xam ne dañuy sax maanaam artisanat la ñuy def, nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu ay fauteuil wala ci wàllu menuiserie wala ci wàllu, dégg nga, maçonnerie wala ci wàllu peinture, seen noor wala seen nawet day maanaam seen lolli day mel ne kon lu teru ba nga xam ne xéewal yi day gën a yokk, day nga gën a bari. Loolu moom yaakaar naa économiste yi sax bind nañ ci ay téere yu yaatu yoo xam ne li may wax itam, at yee ci ginnaaw rek, comité d'organisation bi nga xam ne mooy toppatoo màggal gi ak waa Rawdu Rayaahiin lëkkaloo woon nañ ba defoon ay gëstu ci dimension màggal ci wàllu diine ak dimension màggal ci wàllu social, muy ñaar yooyu surtout, ndax yooyu mooy yi nga xam ne ñoo gën a jege diine, donte diine moom lépp la am ba ci koom-koom, waaye yooyu def na ci ay gëstu ba def ci téere boo xam ne al ustaas al mufattish Sëñ Sam Bousso moo ko indaat, moo ko préparé woon, ànd ceeg, dégg nga, comité bi, muy lu am solo loo xam ne kon ku bëgg lu gën a yaatu ci li ñuy wax mën nga caa delluwaat. Loolu daal defe naa ne ci tënk mooy yenn ci yi nga xam ne mënees na ko tudd ci njëriñu màggal, ci loo xam ne mënees na ko jëriñoo fii ci àddina. Ëllëg nag muy fi ñuy mujj nag, loolu mooy li gën a am solo, ndax nag doomu aadama jullit surtout ak murit buy jëf, jëful ngir àddina, nga xam ne lii day njëriñ lu teew ci àddina, waaye njëriñul ëllëg li nag moo tax ñuy jëf, te mooy bu ëllëgee bu Yàllay fay di fay Sëñ Tuubaa liggéey bi mu ko liggéeyal ci géej gi, te mu wax ne su boobaa ñëpp danañ xam ne ba ma koy jaamu waruma ko ci jaamu ga, waaye moom itam naxuma ca pay ga, ci diggante ubudiya ak rububiya, la ca war lépp def na ko, may itam la ma war lépp def naa ko, donte Yàlla sax du ko ñuy deflanteel, waaye ak payam day jéggi dayoo. Nee na su muñ àggee foofa ba dem ba àjjana sax, àjjana amul bis, amul weer, amul waxtu, amul espace ak temps, dañ koy taxañ su boobaa, maanaam notion yooyu amu fa. Waaye nee na saa boo xamee ne bisu màggal delsi na, ku ne ci àjjana da nga yëg teraanga ju dolliku ci àjjana ba bañ xam ne bisu Cheikhul Khadim bi moo da nga delsiwaat. Kon loolu mooy payug ëllëg gi nga xam ne moom yawma tubla sarairu lay doon, bis ba ñuy wuññi secret yi ak yi nëbbu ci xol yi ak ci bi ak mbóot yi. Su boobaa nag ci la ñuy xam ne dëgg-dëgg maanaam lii di màggal lu am njariñ la ci biir ak ci biti. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla rek mu may ñu ñu màng ko, képp ñëpp màggal si ci jàmm, te ku màggal si itam nga màggali ni ko sëñ bi bëggee ci farata ak sunna, ci jàng alquran, tudd Yàlla ci ay xeetam, jàng xasiida, joxe aw ñam, moom itam muy jaamu Yàlla gu am solo, muy bernde. Kenn mënta wax màggal te tuddoo ko bernde, te bernde li ci nekk ci ay njëriñ daa bari. Waaw, ci waxuma ki koy jëfandikoo, maanaam ki nga xam ne am ndaw ku ndaa la, ñu taaj ko ndab lu am solo mu xewlu ci ba tabaarkàlla, fekk xiifoon na, waaye yow mi koy def rek tuyaaba ji ñu ciy jële rek, benn tib boo jox ko xiif mu lekk ci rek, waxuma nag mu lekk ba suur, moo gën nga dem tabax junni. Xumatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i. Loolu kon wane na ne kon leel ñam, maanaam bernde, lu am solo la ci màggal, te ak jaamu Yàlla la itam, te ci maanaam njëriñi màggal la bokk. Kon ñoo ngi tënk foofu kàddu yi, di ñaan suñu borom mu may ñu ñu fekk ko at yu bare bare bari, te suñu borom nangul ñu, te luñ ko def itam rek mu dëppoo ngërëmal sëriñ bi, te Yàlla baax ñu itam ñu daje ca ngërëmam itam nag. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.